Yaa demee yow de avant ngay kii sax tas daanaka yow yaa ngi am na benn instant nga ma doon woo juste, xam naa affaire bi amoon ñu gisoon ci benn affaire. Waaw, am kii.
Waaw, alors mu ngi tane, yaa ngi tane, xol bi mooy métti.
Laa loolu laa ko wan autorisation bi muy gën a ñëw, ma tàllal kayit bi. Xam nga wax sax mënul jëriñ dara, mais xëy au moins su gisoon lii mu ngi si internet bi, mu daal ne sama yoon nekkul ci ay autorisation, daggal ñu saaga, daal ne jóge leen fii. Man tamit ma bëgg dégg ndigal, jël sama sac, sama caméraman tamit jël bagage yi. Mu ne xanaa da ngeen bëgg seen yaram tàng rek, wàcc mu dal ci sama digg ginnaaw ak Daf ma dóor, ñetti liif la ma may.
Doo daf la dóor?
Bi ma defee loolu tamit, man tamit métit bi métti na, mais maa ngi koy fixé pour xàmmee ko parmi d'autres, ba bu ëllëgee lu mënta am man ma xàmmee ni kii moo ma def lii. Xàmmee naa waa ji ku ko tegoon parmi 1000 personnes, ma xàmmee ko. Sama caméraman tamit xàmmee na ko, mu tam mu daal di ñëw dóor ko, daggal ko saaga ndey. Waa IMAF ñu yéegoon ci balcon bi, gaaw ubbi ne gaaw leen dugg fii, ñu daw dugg ci biir pour mën a toog, affaire yi sedd, ñu may ñu ndox, ñu doog a xam fan la ñu nekk, parce que lii li ñuy dóoree dafa metti. Suñ la dóoree day doo métit bi day metti tellement que yow doo mën a réagir, li ngay réagir sax doo ko xam.
Mais liif ci jigéen loolu aussi tamit, ah, koo xam ne yor na carte de presse am, yor na autorisation.
Yor naa sama carte de presse, yor sama maanaam luy wane ni taskatu xibaar laa yëpp, yore naa ko, yor sama autorisation ma préfet. Léegi lan la ñu bëgg tamit?
Est-ce que wax nga ko sa kilifa yi aussi ak lan ngeen nar a def?
Sama kilifa yi ñoom ñëpp wax nañu leen ko, ñu ngi saisir, jéem a saisir ministre de l'Intérieur, parce que tamit lii man exemple laa si, parce que parmi mes confrères ak mes consoeurs, parce que mënuñu yor autorisation war a liggéey 20 heures, nga war a joxe ay xibaar yoo xam ne Touba li fi am tey jii ci wàllu sëriñ bi, lu mu wax ci jumaa ji lépp ñu bëgg ko wan nit ñi. Ah, léegi ñu di la dóor, di la torturer ci sa liggéey, c'est inhumain, dafa barbare ba nga xam ne nit ki su jëm see si yow muy wax dara sax war nga def attention si li muy wax Ba xam kii lan la.
Déglu ko ba pare.
Bu la joxee këyit nga xool ko ba xam këyit bi valable na, baax na wala baaxul, mais jóge de nulle part rek di dóoraate noonu comme ça.